Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, tey lii lu urgence la. Maa ngi jégalu ndax émission bi ni mu nar a demee. Sëñ Mara Niass, dama ko fekk ci tàngoor, dama ko fekk ci xaal boo xamante ni nee na ma tey lu bëri dana leer. Am na vidéo bu mu fi defoon ne Wally Seck sëriñ la, Wally Seck wàlliw la, Wally Seck day ñaan. Dinaa ko ci laaj tey mu leeral askan wi, Yewwi Askan Wi, ngir ñu xam ana lan moo tax mu wax loolu. Mbokk yi, mbirum Ousmane Sonko dinaa ci dugg, andi ci ay leeral yu am solo ci kii di sëñ Mara Niass, mu wax ko sénégalais yi. Mais audio yi nga xamante ni nag génn na, am na ci yu sénégalais yi jot, am na ci yoo xamante ni sénégalais yi jotaguñu ko. Loolu bokk na ci li gën a yokk tax sëñ Mara Niass génn. Am na sëriñ boo xamante ni sëñ Mara nee na dafa demoon takke ab takk suuf boo xamante ni tey danañ leen leeral nan la takk suuf ba demee. Mais laata loolu, dañuy bàyyi sëñ Mara Niass mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Mbokk yi, ku yor suukar macc ko nga toog te jàkkaarloog MPROD TV yi. Bëgguma kenn daanu, bëgguma tey kenn jàmbat tension. Émission bi nag nu mu demee rek ngeen xam ne dogal Yàlla, Yàlla moo ko nammee loolu. Sëñ Mara, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Waaw kay yaara, maa ngi lay fay nuyoo di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu, Yàlla na ko fi suñ borom yàggal. Maa ngi ñaan képp kuy sol sa dàll lislaam tax laa jóg, ñu ngi lay ñaanal mucc ak wér, te it di sàkku ci yow ñaan. Di nuyu kilifa yi réew mi, di nuyu kilifa yi aada yi, di nuyu sama mbokki ndonga tarbiya yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ci keppaaru Serigne Saliou Mbacké, di leen bége, di leen wax seenub soldaar laa. Di wax tamit réew mi lii lépp ñàkk a jànguk ceet wala ñàkk a xam fi ñuy teg, waxoon naa leen ko, ñàkk a xam fi ñuy teg seen tànk rek moo tax erreur yu bëri am ci réew mi, te loolu warul woon a am. Dégg sëriñ si nañ jaamu ji Yàlla te dem jàngi. Baa xam ngeen ne ñàkk a jànguk ceet gu wér wala ñàkk am xam-xam bu wér moo tax ñu leen di vaar.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax lu ñu wax kenn du ci teg bët. Gis naa sëriñ soo xam ne mosuñoo wax sax lu tombe, maanaam waaw, am na ñoo xam ne buñ nee waaw sax Yàlla danaan déet. Ñooñu du ñuy sëriñ. Sëñ Basiiru Sekk, xam nga lu mu wax? Dana sëriñ ak këriñ ak fëriñ dañoo nuroo. Xam nga ne fëriñ yée si ëpp, mais ku ma ci moytuwul danaa la tër ci saakub fëriñ. Xam nga lu tax? Ci xam-xam laa koy teg. Bu njëkk mag ñi dañ daan toog ci digg péncu mi, woote ci garab gi, ku ne di wane sa bopp, wane liñ man. Tollu ma nag foo xam ne dangay xale bu ndaw naan nañ ñu dajale, fuñ ñu dajalee kon gars yi duñ ñëw.
Déedéet.
Nan jàngi première liñ njëkk a jàngi mooy wàllum ceeb. Nga mën a toog sa kër xam liy xew. Kenn du suñ borom. Te lim am lépp ci jaam ñi la ko def. Waa lan moo tax ñun mënuñoo jaamu Yàlla ba mu war ñoo mën a xewal liy xew suba mu xamal ñu ko? Loolu xam nga fu muy tege? Ci jaamu Yàlla. Dégg vaar ma.
Sëñ bi, kon ma xool vidéo bi nga xamante ni ba nga ko waxee yàgg na. Waaye ci ki nga ko waxoon mooy nañ ko faar, nañ ko seetaan ndoo benn yoon rek. Kon xool leen loolu te ñëwaat.
Am na benn politicien bu mag. Danaa tudd turam. Bu bëggee jël réew mi dëgg, fokk mu dugg kaso.
Ko kana?
Waaw, danaa tudd tur yi, Ousmane Sonko la tudd. Waaw, bu bëggee jël réew mi fokk mu dugg kaso.
Ma tiit fi mu ne.
Waaw, nga baal ma, man xaw ma ko xam.
Ousmane Sonko.
Waaw, bu bëggee jël réew mi dugg dëgg dëgg dëgg.
Foo mu dugg kaso.
Fokk dina dugg ci kaso bi génn. Bu boobaa lu mu wax rek dana saf ñëpp. Waaye bu dul loolu danañ gori tànkam, te bu mu nax boppam, bu mu nax nit ñi. Ànduma ak moom, xaw ma ko ànd ak moom.
Léegi amul weneen yoon mu war a jaar.
Waaw, loolu bu dégganteeg yow di nga ko ci jàppale. Jàmm ak salaam la rek. Te Yàlla sa xarit balay musibaal.
Waaw.
Ngir dara jaal ko baa mu doon kami baal. Ànduma ak kenn ndax Macky
Vidéo bi man gis naa ne bi nga ko waxee 8 mois la après ñu soog a jàpp Ousmane Sonko.
Bi ma koy wax dafa am kilifa gu mag gu ma woo na ma du masa am bis boo xam ne du ko fanaan këram. Ma gis ko wax, waaw, sénégalais yépp toog di ma xaar na ma lii lan la, mooy vidéo bi. Ma ne balaa am dara fokk mu mos génnaat. Gaa yi dégluwuñ vidéo bi ba mu jeex de. Dama ne te Yàlla sa xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko baa mu doon kami baal. Xamoon naa ne ci musiba lañ koy kof kofloo ba dugal ko ci bërëb. Baa xam nga benn mbir, dama ne bu duggee bu génnee lu mu wax mu saf ñëpp. Ousmane Sonko kañ la saf ñëpp?
Bu mu duggee ba génn.
Lii mooy ak ceet. Nit ki da nga koy wax loo xam ne dana ci mën a teg baaraamam. Te xam nga benn mbir. Xam nga ne ku seetlu ba xam say sarax, jëratul ngay toog fenn naan ma ñaanal ma. Xam nga ne seet moo gën a seer. Kaay mañ waaye yow sëñ bi, nañ wax dëgg. Oto bi nga xam ne da ngaa war a dem def ci essence, taal mu tàkk nga jëm Touba. Boo ci defee gasoil foo jëm?
Fi nga taxaw doo fi jóge ak ceet noonu la mel.
Sa moteur day kuule.
Gaa yi yëpp dañoo kuuleloo askan wi. Askan wi dañoo tekk. Man nag fi mu ne xam nga mooy lan? Parti yi bëri na ci sëriñ si.
Waaw.
Ñii ay PDS lañ, daanu nañ.
Dëgg la.
Ñii ay APR. Man maay Ousmane Sonko.
Ah.
Waaw. Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Dinaa la waxaat benn mbir ci Ousmane Sonko.
Doxal.
Ousmane Sonko wàlliyu la.
Sëñ bi, newoon nga ma Wally Seck wàlliw la, tey nga ne ma.
Dama ne Wally Seck ab sëriñ la.
Waaw.
Te day ñaan. Danaa ca ñëw wax loola, waaye dama ne Ousmane Sonko wàlliyu suñ borom la.
La ilaha illallah.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Wàlliyu la.
Allahu akbar.
Te ku jaxasoog moom boo amul daray baatit da nga xam sama wax ji fi ma ko teg. Ousmane Sonko wàlliyu la.
Allahu akbar.
Te dëgg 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 wàlliyu fi mu ne mooy Ousmane Sonko.
Kon jàpp nga ne ñi jàkkaarloog moom di jàmmaarloo ak moom ñi ngi ci heure.
Ñépp danañ daanu ci suuf.
La ilaha illallah.
Wàlliyu ak wëyu bokkuñu. Ousmane Sonko lii ma gis ci moom.
Ah.
Nga baal ma, ku dul wàlliyu doo ko def.
Dossier bi tàng na de.
Nañ teg nag lépp mu dem wuy ji. Ñu teg yépp étape par étape ñu xool ko. Te ñun jàng nañ, daj nañ ci réer. Te suñ borom am na tuuti lum ñuy wan. Ñu koy xam. Am na loo xam ne gis nga audio yi.
Waaw. Yow yaa ngi génn na.
Ba ma ci jotee léegi booba sénégalais yi kilifa gu mag gu ma dajal Radisson. Bëgguma tudd turam, xam na. Lii ba ma ciy jot.
Allahu akbar.
Boobu yaaram Ousmane xam nga ne def naa fi vidéo na moytu ay audioom génn, xam nga ko.
Ah.
Waaw waaw.
Allahu akbar.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Man wax naa loolu. Dama ne la liñ koy tendre pees yëpp ñoom ñëpp danañ ci jaar après. Ba xam nga ne ñu mos bari na. Loolu nag aw taq la.
Ñu mos fan?
Ah, du ma ne bu ma dugal de.
Déet, fu ñu mos parce que.
Mais ñi mos bari na.
Ci kan?
Mais kenn par kenn danañ ñëw te danañ leen teg ci taabal ji. Ñi ci ëpp nag danañ tàllal seen nuuna rey. Gis nga nag réew mi.
Waaw.
Tollutuma foo xam ne damay wax ñëw naan ay déedéet. Ousmane Sonko.
Waaw.
Bu ma doon ñiy léewtoog moom. Danañ ne teg baa xam nga ne moom loolu du ko daaneel.
Lu koy daaneel?
Maa ko xam te duma ko wax. Man danaa toog fii na diw looloo koy daaneel, déedéet. Faruma ak ñoom, faruma ak kenn. Waaye nag dama ne woon suñ boroom damaa gis mu jox ko nguur. Lenn rek laa koy ñaanal. Mooy gudd fan. Loolu nag aw cax la. Moo tax ku ko jege wala nga bëgg mu am dara, na nga fexe mu mucc. Mucc gi nag dara jiituwu ci lu dul ñaan Yàlla. Maa ko gis. Te est-ce que xam nga benn mbir? Karim Wade, xam nga kenn waxul ay waxam.
Ma nga ca Qatar.
Damaa gis mu indi ci réew mi pétrole bu bari.
Dugalaat nga beneen dossier de.
Waaw. Sëriñ si nag nañ moytu, ñoom duñ liggéey. Bu ma tëjoo liggéey ba génne yekk ko ci penc mi ñuy xër-xëri.
Mais Mara, man sa
Sénégal pétrole bi bari na de, daa xañ xunnu.
Foofu bala nga fa dugg, man li ma jaaxal mooy sa jinne laa mën a wax. Parce que yenn yi du mën a seet. Noo xam naa sëriñ seet tey mu am, suba mu am, ginnaaw suba mu daanu. Mais sëñ Mara, xool leen depuis 2013 bañ la dalee suivre ba léegi, mosoo wax dara te loolee amul. Loolu tamit lan la? Laata pétrole bi.
Xaaj dégg. Nañu waxante dëgg. Gis nga réew mi. Bu fekkee da nga fee nekk na lu bon rek ngay gis, suñ borom da lay ubbil bunti mbon.
Dëgg la.
Bu fekkee da nga fee nekk na lu baax rek ngay gis, suñ borom da lay tijjil bunti mbaax. Te xam nga ñun fi ki ñu formé.
Waaw, Serigne Saliou.
Mënuñoo gis loo xam ne dañ koy gis tey ñu xëy di la wax. Xam nga nag Sénégal dafa naqaree waxee. Boo gisee lu ñu wax buñ doxalee tuuti suñ borom andi ko. E am na loo xam ne damay ragal sax di ko wax.
Sëñ bi.
Damaa yor liste boo xam ne.
Ah.
Damaa war a lim ñiy faatu. Sénégal maa ko fi njëkk a def nag.
Boobu tëj ko.
Am na ñu ma dégg ñu naan nangam. Am na kilifa yoo xam ne bi ma koy tëju ak di ko gis, xam nga luñ ma wax? Dañ ne ma lii de mës am Sénégal. Moo tax goney sëriñ yi bu may déggee ñuy soq soli mbaxana di gara di damay ree. Nañ dem jàngi. Te ku ma déggati.
Waaw.
Ma jaar fenn ba nga jaar fa. Dem du ma xam naa fi ñu dëkk.
Waaw.
Damay yéeg ba ci kaw na la ciix dóor lay mbëkk. Na la demal toog. Nan ñëw ma jàng leen xam-xam.
La ilaha illa.
Goney sëriñ si nañ dem toog. Te est-ce que xam nga benn mbir?
Waaw.
Sénégal a raf lay sëriñ.
Ak liy feeñ lépp.
Waa sëriñ boo xam ne moom day toog. Mënta seet ba xam fi jabaram nekk.
Sëñ bi.
Nga xam ne biir këram.
Waaw.
Caméra surveillance la fay monter.
Loolu am na ci sëriñ si.
Ah, moo tax gis nga am na ñoo xam ne sëyatuñ ngir bëgg seen jëkkër. Xam nga lu ñuy sëy? Ngir ka toog fee na sëy bi day tas.
Kon dafa am ñu ne woon sëy ba day tas.
Ah, sëy bi, sëy yi tas bari na nag. Man gis naa fi ñoo xam ne sëy bi tas na bu yàgg, ñu tëj leen ci appartement. Fi mu ne am nañ doom lañ wax.
Ah.
Sëy yu bëri tas na. Xam nga lu ñuy sëyee?
Internet ak waxi nit ñi. Mais gars yi saytu, gars yi nañ jàngi. Mais xam nga lu gën a doon yi tappale? Yow nekk ci tappale ba sax njaboot xam ne yaa ngi ciy tappale. Am na sëriñ boo xam ne aw làmmiñam du ma ko wax, dama koo ragal. Am na sëy bu mu fi génnoon ne day tas. Baa xam nga ne sëy ba tas na.
Ah.
Sëy contrat yi.
Xam nga sëy bi day tas. Boo ko waxee te des fois ñuy gis yenn couple mara yi ci internet bi ñuy nekk ba léegi tamit, est-ce que sëy yi tas na?
Sëy yi tas na. Xam nga lu xew? Xanaa déggoo la sa waay waxoon.
Ah.
Waaw.
Lu ma xoon?
Sëy ba day tas. Fi ne boo tasee man fu ma jëm. Te xam nga ne sëriñ si ñu yaakaaroon ne dañoo am ak di tabax ak di wane ci télé bi. Xam nga ne suuf yan doon tabax seen borom suuf yi. Dugal nañu recours pour récupérer kër yooyu ak yeneen yi.
Ak li ma dégg.
Sëriñ si dañoo yàqule. Ña fi nekkoon, sénégalais yi dañoo dem ba weddi leen. Man na xam nga lu ma man wax, li ci des moom mënuma ci dara, parce que sénégalais dafa mel ni lan la am yambar toogee fee ne ku mënta ñaanal boppam kër, mënoo ñaanal kenn mu am kër. Est-ce que xam nga ne sëñ Saliou daana toog këram du am dépasse? Sëñ Saliou Mbacke laa la wax de. Ba noppi bu nee suñ borom defal mu def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana sàmmi te booba mooy kan? Daana toog du am lu mu lekk te booba mooy kan? Xanaa kooku du yonent bi? Bokkoon na ci famille boo xam ne bokkoon na ci saayir ña fa gën a suufe te booba mooy kan? Buñ nax sénégalais yi, boo gisee ñu ne immeuble bi ay caaxaan amu ko. Ah kay, jaaykatu dorog bi lan la? Caaxaankat la. Kii def lu bon ba am kër lan la?
Caaxaankat la, sàcc bi.
Ñoo fi ëppi kër. Waaye suuf ak i kër ak rangale oto te gaa yi ñii seen oto yi. Ñii seen oto yi këpp naa ko. Waaw, ñii seen ay xawma compte TikTok xawma tëj naa ko.
Ba li ngay wax.
Waaw, ba billaahi. Leen na ma ci dese mooy seen soxna yi laa bëgg a fuqarti, xam ne nax nañ leen ba takk leen. Delloo soxna yi seeni mbokk, ñoom ma génn leen dëkk bi ñu dem Gàmbi. Loolooy sama mission man. Xam nga lu tax may def loolu? Sénégalais yi ñoo tax may rayante. Damaa bëgg ñu ba fomi ak caaxaan yi. Baa xam nga benn mbir.
Waaw.
Am na takk boo xam ne.
Waaw.
Na ma sénégalais yi déglu, takk suuf la.
Takk suuf.
Te ki takki woon takki suuf bi.
Waaw.
Sama xarita première. Te ba mu demee ba ñëw dama ne ko def nga musiba.
Ah.
Waaw.
Ki ko takkaloon?
Kooku ñu naan ab sëriñ la.
Ki ko takkaloon footballeur la wala lan la?
Ah, mi ngi ci yëf yi de. Mi ngi ci, ah, nee nañ ab du sëriñ nag, nee nañ ab sëriñ la. Xam nga léegi daa yomb. Maanaam te kooku li ci jaaxal mooy li tax nga xam ne daa yàqule. Ba mu demee ba ne soxna si ndake du takku suuf, takku kaw la. Bi mu ñëwee Dakar, xam nga ne maa ko abal appartement.
Fan?
Ci cité bi. Ba noppi jëndal ko yàpp. Abal ko caabi. Mu ne ma takk gi béral nañ ko, mais dañuy xaar ba mois prochain. Ki ma àndaloon bi ñu wàccee dama ne ko waxul dëgg, takk suuf la. Ndaw si xëy suba am num def. Ba ma waxee lépp day leer te moom xam na. Na bàyyi takk-takk suuf yi. Te li ci garaaw mooy am na keneen ku siiw ku nekk ci télé ku mu takkoon takk suuf, te kooka ñoom ñëpp damay génn seeni tur. Nee ko na ba takk suuf yi tey wax soxna si dëgg. Waaw, damaa gis sëy boobu. Sëy ba moom fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg, sëy ba jeex na moom.
Mais est-ce que jigéen ñi tamit wax leen dëgg wóor na?
Seeni vidéo moo ci des sëriñ si.
Ah.
Waaw, damaa gis sëriñ si, xam nga ne ñi ngi tayle seeni oto ndax ñi yor seeni.
Bàyyi li ngay wax sëñ bi.
Sénégal yeewu leen. Bi ci topp mooy dégg.
Waaw.
Li may gis, ku mënul seet wala doob sëriñ doo ko gis. Li ma lay wax nii yëpp, est-ce que xam nga benn mbir? Xaw ma ku leen jege, man damaa yor seet goo xam ne bu ma ne ko tëpp dama naan la diw sàngam yaa ngi toll bërëb sàngam, yaay doomi diw, yaay doomi diw.
Surtout lii, surtout lii.
Est-ce que xam nga benn mbir? Sénégalais yi boo gisee ñu ne ku bëgg ceet gu leer demal ci Mara. Yi may gis la gaa yi gisul.
Ñu bëri la bàkk tamit, jàpp nañ ne mbirum këyit bokk nga ci ñi ko fi dàq.
Sëñ Modou Bousso Dieng mooy sama nijaay. Moo uuf sama yaay, tudde ko doomam. Sëñ Modou Bousso Dieng.
Modou Modou yi.
Xam ngeen ne Modou Modou yi boo ko waxee sa xel day dem ci sëñ Modou Bousso Dieng. Man lu ma tële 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 war a mën a ñaan ci kayit. Sëriñ si bokkuma ak ñoom. Billaahi lazi. Moo uuf sama waajur wu jigéen, tudde ko doomam.
Mais li moo tax.
Muy sama nijaay man.
Allahu akbar.
Man bu ma neexee bàkku ndax xam naa fu ma bokk. Baa xam ngeen ne fukki Bamba ak ñaar yi toppoon sëñ Touba, sama maam ci la bokk.
Ah.
Maam Bamba Dieng.
Lay ndeysaan.
Daan ñawal sëñ Touba di ko sottil muy jàpp. Sëriñ Saliou yar ma, gars yi dama leen a gën a baax formation. Te réew mi danaa leen la jël huit ndax réew mi danaa indi liste boo xam ne danaa lim saay-saay yi.
Waaw.
Est-ce que xam nga benn mbir?
Mooy lan?
Dama bëgg fii ci Sénégal. Danaa joxe app yi ak date yi. Danaa ñëw ci révélation yi ci sëy yi nga xam ne célébrité yi fi nekk, muy waykat yi, muy mbëri làmb yi, ndax daam sëy yoo xam ne moom du génn at mi, day tas.
Day tas.
Waaw, daam sëy yoo xam ne day tas moom. Kenn mënu ci dara, tas na, tas na. Beneen bi ci topp mooy sëriñ su bëri dañoo jabet fi mu ne.
Sëñ bi.
Waaw, te nañ ba xeesal bi. Waaw, sëriñ si nañ ba xeesal bi.
Xeesal dafa am sëriñ si xeesal.
Diwu ay koko bati xaw ma, koko bati xaw ma. Ambi piir bi na jeex na fi mu ne, te góor ñee ko jeexal. Sëriñ si nag, waa sëriñ buy ñaanal nit di xeesal di toccamiku, buñ la xëy nga luy loolu.
Mais sëñ bi, sëñ bi.
Dama ne.
Xeesal.
Waaye sëñ bi, loolu mën nga koo def ba noppi na ab sëriñ laa.
Góor.
Ba noppi dañoo jàpp ne ku leerul yoroo xaalis. Kilim bi, sëriñ bi, teen bi, kilim bi.
Waaw.
Waaye réew mi toj na, dégg.
Waaw, sëñ bi.
Tollatuma foo xam ne damay wax ay wax yi naka sa xandang. Yàlla dimbali na ma ba pare. Gaa yi ñu ngi leen di dégg de. Gaa yi dañ leen a gëmut. Man samay appel mënatuma koo wuyu. Yàllaa lay xirtal ci man rek nga ñëw ma ñaanal la. Man réew mi ñi fi baax ñëpp woo nañ ma. Di ñii dénk nañ ma seen bopp. Ginnaaw Yàlla. Fexe nañ ba am suñ ngërëm. Xam nga li gën a garaaw nag. Am sa ngërëmu kilifa baa xam nga ne gaa yi. Ci couvre-feu bii passé. Am na ñoo xam ne seen yaay yi dañ doon sàkku ji ndimbal. Ba noppi nga nekk ci télé bi di maye oto.
Mais loolu ñaaw na.
Billaahi lazi, billaahi lazi, seen waajur yi dañ doon sàkku ji ndimbal, ñuy ñu joxe aide, ñu ne ana yaay diw, li ngay joxe indi ko fii, mu ne damay jël si.
Te aljannatu taxta aqdaamil ummahaati.
Moo tax nga xam ne sëriñ si dañuy naxante.
Allahu akbar.
Sëriñ si li gën a dangereux mooy lan? Yàlla dénk la aawo bu baax. Ñëw jural la say doom.
Ah, kon jabar ju njëkk amoon na.
Nga sànni ko fële. Dem dugg ci mbuuxum àdduna mi di jaay jomba ñaaw. Yow jigéen jin téye sax war ngaa tiit. Kooku bu doon téye téewub aawam ña la mayeeloon can nga xam ne yow yoroo woon ba ngay ñaan. Gaa yi naw na mus damay man damay jàngale. Man Serigne Sali woo ma yeeta moo ma jàngal. Damay jàngale. Te tollutuma nag réew dégg. Doo mas a dégg ma toog ci réew mi di tontu wala may weddi.
Non, non, non.
Passé naa ko.
Da ngay jàngale.
Damay jàngale. Te njàngale mi nag fii la safe. Dama bëgg ndaw ñi ñu professionnel, kenn bañ leen a nax.
Dëgg la.
Nit loo dof dof war a xam sab sëriñ, war a xam ki lay ñaanal. Nit ki loo gàtt gàtt xel war ngaa xam fi ngay roote mooy fan. Waaye ku teewul sab aaw di nga téye keneen. Man am na sëriñ bu ma ci dee na ma même kii sax bu ma ko fasee pertu ma.
Ah.
Waaw.
Lu tax loolu?
Ah, daa doyal. Dañuy naxante. Bàyyi leen seen soxna yi ngeen di mottalikoo nag. Yow bu dee yow kese la, boo toogee kenn du la seetaan. Yow nga jël dégg rek foo toll ah dégg. Léegi sëriñ si léegi li garaaw mooy dañuy fo. Ndamal sëriñ moo doon guddi nga toog di werd di tëju, waaye sëriñ boo xam ne fuñ tourné gis la fa ngaan waaw na nga xeesal ba lax ay sëriñ si.
Ak ñaan ni mu sensible.
Dama leen billaahi dama leen di génn dëkk bi. Dañuy ñibbi. Luñ ne mbilim lacc nga naaw dem. Waaw, da nga yaakaar yoon yaa ko moom. Wala man damay toog fii wax la lu la neex nga déedéet. Gis nga réew mi. Macky Sall maa ngi koy lancé appel na ko.
Son excellence.
Nay def dem ci sëriñ si na fa soqet kenn dugal ko ci ensemble bi. Dem ci daara ji na fa soqet kenn dugal ko ci ensemble bi. Dem ci tailleur yi na fa soqet kenn dugal ko ci ensemble bi. Dem ci menuisier yi na fa soqet kenn dugal ko ci ensemble bi. Waaye boo jaarul université dañuy jàpp ne xamoo dara, te xanaa xamoo ne alxuraan ku mu nekk ci sab dënn loo jéem man ko. Nan yaatal réew mi te teg ko te partagé ko. Macky Sall mi barki démb la jóge Fatick ñëw jiite réew mi. Kenn ku ne li nga doon yaa koy def sa bopp. Nañ gëm suñ bopp, gëm réew mi. Bi ci topp mooy.
Waaw, mooy ban?
Maa ngi jéggalu sénégalais yi ci température bi. Xam nga lu tax? Dama fee waxoon wax ju rëy mu am polémique. Dama fay duutaat sama baaraam.
Delloo fa sab loxo.
Wally Seck dina woote grand théâtre.
La ilaha illallah.
Waxuma ku fa naan sàngara de. Waxuma ku fa mooy jigéen de. Waxuma ku fa tux de. Dama ne ku dem fecc ba ne saay.
Waaw.
Fecc ba taqaajoo. Boo ñibbee sa kër ba tëdd nelaw, boo yeewoo suñ borom jéggal la say bàkkaar.
Wax ji rëy na de.
Bu bis baa dinaa ko firi. Kon nga xam ne réew mi jànguñu. Damay gis yambar moo xam ne day toog naan ko déggal kii wax ju rëy ji.
La ilaha illallah.
Te xam maanaam gis nga nit ki loo xamul da nga ciy maandu. Wax ji day mel ni lu rëy te ndaw lool. Wax ji ndaw te rëy. Bu boobaa danaa ko tekki.
La ilaha.
Danañ xam man si dégg dañ naa ci réer de. Waaw, jàng naa. Serigne Saliou daf maa jàngal ba ma ne ar, mu yar ma ba ma ne nër.
Bu ma demee bay toog di génn di wax wax joo xam ne damay influencer leneen, déedéet. Pencu mi lii la. Da ngay jekki-jekki na daraax ndax ñi jàngut daa bari. Jàngi leen ngeen di nekki sàcc. Ñu bëri ay maçon la ñu woon ci sëriñ si, moo tax sëriñ si maçon ñu jox lay sànc nga jël ko daw génn dëkk bi. Ah waaye sëriñ si nañ Danañ fa dellu nag.
Maçon. Maçon men.
Danañ dellu maçon ji ndax ñoo yàq dëkk bi.
C'est grave ça.
Ah mais benn affaire mooy nañ gëm suñ bopp te xam ne xaalis yorut kenn. Nit ki ñu bëree bëri ay ndaw jaay nañ leen doole, tëj leen ci kaso bi. Suñu justice bu Sénégal ñu ngi koy tàllal loxo di ko wax ne seen der dafa mas a rafet. Buñ gis koo xam ne deram yàqu na, fay na pour toog fu ne ñu bañ.
Toog fan?
Proposé na ay oto, gaa yi bañ. Proposé ñaar ak oto, gaa yi bañ. Gaa yi Yàllaa ma woon seeni mbir.
Toog fan, sëñ bi, toog fan?
Ci xaw ma quartier lan, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Gaa yi Yàllaa ma war seenu yoon. Moo tax dinañ am na koo xam ne dafa woon ne sa waay dëmm la. Ma ne ko déedéet, man Serigne Saliou woo ma jàngal may xam lii xew. Bu ma demee ba mënumaa xam lii xew ci kër yi, man na maa dagg sama kurus. Te li ma yor ci dossier, bis bu ma koy wax, bu ma ne ko tàcc ci réew mi, billaahi la si loxo dina dem gémmiñ. Am na ay kilifa yu mag yu nekk ci télé di ko animé. Am na sëriñ suñuy dalal. Buñ paree, buñ doon dégg li sëriñ soosu di wax ci ñoom, dañ leen di baax. Moo tax gis nga, looy wax na wóor, looy wax na leer. Man nag ku xam yoon laa te jàng naa justice. Am naa avocat, du benn du ñaar sax, jàng naa droit. Xam naa bu baax li may wax, ndax nit ñi dañuy ànd ak yow di la yàq ba noppi di la woon na la déglul diw, yow lay yàq, ndake moom moo lay yàq. Waaye gis nga ku xewwi, sa nguur jeex, Sénégal yëpp wan la ginnaaw, nga kalaate gaa yi, kalaat maa moo am, nga xam ne ñëpp weddi nañ la. Yow say mbokk yi àndoon ak yow sax ba nañ la. Ndax lan? Kàcc. Kalaat maa dafa am. Gëmal ne da ngaa xewwi. Yow kenn seetaana tula. Boo gëmee sa bopp, toogal yow kese nga exposé sa bopp.
Woote naan tontul ma, loolu est-ce que baax na?
Di fay xaalis.
Dafa am ñu koy def.
Ñii ñu leen di proposer terrain, ñuy jaay seen ngor. Moo tax gis nga jamono daa am ñun fi daan ba. Am ñu ñuy àndal. Am na ñoo xam ne man doo ma di sax terrain ak Amérique, waaye terrain xeebu ma Thiès de, xeebu ma fenn. Waaye dañ te li garaaw mooy gars yi terrain yi ñuy maye duñ la mas a wane kayit. Mas nañ maa may ab terrain. Man mas nañ maa may ab terrain. Bi ma taxawee ci terrain bi, ab du am na tur, bëgguma tudd turu kilifa yi, ñu ngi may seetaan, xam nañ ñi ma àndaloon. 21 heures lañ ma yóbbu ci terrain bi.
Heure de crime.
Ba 6 heures du matin.
Mais doo gis barmonde parce que day lëndëm.
Mais man damaa xam nga rek, man xol bi ni may duggee ci nit baaxul.
Sëñ Mara nag, da nga mën a sóobu. Te sa xol dafa rafet.
Moo tax de, est-ce que xam nga benn mbir? Ku Yàlla bind dootoo gis ma àndateeg moom.
Ki la duggal woon xalwa?
Trompeur la. Xam nga trompeur bu toogee di ree, di xiin xiini bët yi. Gis nga, dinaa la waxaat benn mbir. Bi ma fa taxawee ba 6 heures du matin, dëgër fit mënul passé nga may may kër jàmbur. Billaahi la si balaa maa dugg sama kër, kuñ naan Mamour Guèye mi ngi Touba, dama ne ko kii lim wax du ko def. Ma xëy suba mu ne ma yónnee ma sa tur. Terrain bu ma may de. Ma taxaw dugal sama statut, wax sénégalais yi diw may na ma kër, feni neen. Ndake terrain jàmbur la ma may. Ba pare ne damay tëj. Ma ne ko yaa ñàkk xam-xam. Réew mi bëri na ñoo xam ne lal yi ñuy seen soxna yi di tëdd, lali jàmbur la. Seen doom yi fi ñu juddoo. Sàcc baaxut sëriñ si. Bu koo gis muy dox di wengalu rek ab sàcc la. Wala muy ŋaalawu di nëbbatu. Lan moo tax sëriñ boo xam ne yow yoroo oto, yaa ngi luye kër gi nga nekk, tayle nga ko, tayle say bien, ba pare di influencer ay ndaw di leen fay naan ne leen diw yorul kër, yorul oto. Damaa bëgg kër ak oto du xam nga luy dignité. Yor sa diine, am sa personnalité, yewwi yewweeku, doon kilifa, xam fi ngay teg sa tànk. Man de li ma réccu, li ma paase, mais lii ci sama kanam, ah nit du naagu de, du bàkku. Waaye gëm naa ne jaamu suñ borom wala gën maa jege suñ borom, kenn dàquma ko ci ñoom.
Sëñ Mara, yëg naa ne sa bindkat bi fan da nga koo jëndal Elantra bu rafet, mais mënta dawal, na uti permis nag.
Xam nga loolu dégg.
Bu doon teraanga ji day doy, doy na. Bu doon reer yi day doy, reer yi daaw yi doy na. Gars yi balaa ñu maye oto ci àll bi wala ci ay waxtaankat, nañ ko may ñi nekk seen kër yi.
Nit ki la jege.
Balaa ñuy maye terrain yi, nañ ko may seen rakk yi ak seen njaboot yi. Est-ce que xam nga benn mbir? Mas nañ maa nax. Man xam nga man ab dof laa.
Sa xol dafa rafet ndeysaan.
Jox may kër, ndake këyit yi ma yor këyiti terrain Gàmbi la. Ñu ne ma tontul neel sa kër yaa ngi man pare, mu ne ma lii sax damaa juum, këyitu kër yi Gàmbi la. Bu ñu demee Dakar, am na sëriñ boo xam ne ci réew mii, bu ko sénégalais xamoon, billaahi la si dinañ ko ba. Xam nga trompeur. Moo tax dama ko bind message na ko mën ngaa tromper ku ne. Te li ma lay wax nii mi ngi ci kanam. Te billaahi la si ku koy jàppal ngemb, bis dina ñëw, barke alxuraanu karim, di nga ko weddi te di nga ko ba. Xam nga lu tax? Xool leen li ma leen di wax. Ña jàppoon ne dañoo ànd ak moom, ñëpp ko ba. Moom ci làmmiñam man am na sëriñ boo xam ne du ma tudd turam, xam na. Dana ma kilifa yi, xam nga ni ñu leen di téewe. Boo demee seen bureau yi, génneel lu dëgër teg ci taabal ji.
Oh, xaalis warut a jënd as gor.
Moo tax gis nga man, ku ma fi corfati wala ma dégg ñu ne diw nangam, danaa génn liste bi. Ndax liste bi ñëw na ci man. Waa xaalis ak ay terrain, ay oto, bu xoola xale bi oto bi mu yor, nga xam ne doyuwu ko dara, te loolu du teraanga.
Nouveau modèle.
Mais nañ waxante dëgg. Man bu ma toogee ne am naa kër te aw ma kër, kan laay nax?
Sa bopp.
Bu ma amee kër, lan la la jariñ?
Dara.
Kër teraanga la?
Déedéet.
Xam nga luy teraanga? Dignité ak personnalité. Waaw, aajo ñëw. Xam nga ne am na jigéen juñ vocal na ko. Te it sama téléphone yi damaa jënd fan yee ñetti téléphone yoo xam ne bu ci nekk nangam. Sëriñ boobu dem ba nee ko na yóbbu 45 000 jàmbur yi. Moom dafa dem di dugalante téléphone am, billaahi lasi. Ki ma mayoon, ki ñaan moom, billaahi lasi, dafa dem di dugalante téléphone. Kooku yorutut. Kon kooku kon moo ne woon ku yorut mënta ñaan. Na ba. Boo gisee ma koy wax, dane woon ku yorutul mënoo ñaan. Te fi mu ne day dem di dugalante téléphone di deseel gars yi 45 000. Na ba. Moom ndax yorutut, ku yorut dana leb. Te boo toogee di jaay jomba ñaaw, di jaay da bàyyi suuf si muy jaay. Moomul suuf si. Bu ñu waxee nga ne titre foncier la. Bàyyil loolu. Bi ci topp mooy dégg maa ngi sant réew mi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Seenu mbëggeel ci man ak seenu cofeel yëg naa ko.
Alhamdulilahi rabbil.
Di gërëm Mara Family.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne danaa tudd seeni tur ndax dañuy sonn ci man.
Ndeysaan.
Ku ci mel ni soxna Adama, du ma wax sant wi. Mooy yaayu Pape Djibi Diagne.
Ndeysaan.
Kooku taxawaayam ci man, jàppam ci man dafa jéggi dayoo.
Ndeysaan.
Baa xam nga ne li muy def ci man ëpp na.
Ndeysaan. Da nga baax moom.
Xam nga lu tax loolu dégg? Liggéey bu sell la.
Alhamdulilah.
Maa ngi koy ñaanal ak njabootam ak moom. Yàlla nañ mucc. Bi ci topp mooy maa ngi nuyu waa Amérique.
Ndeysaan.
Kooku sant bi rek laay tudd, Sambu la. Damay làq tur wi.
Samb ci Amérique.
Waaw, mi ngi diggante Amérique Sénégal. Dama naan Samb rek, moom xam na, man xam naa. Waaw, moom boo waxee ñu ne sëñ Mara, mu ne la moom Youssouf Al Hakim la may woowe. Moom xam na, man xam naa. Youssou dégg. Dama am nit ñu baax ñu ma Serigne Saliou tànnal.
Lay ndeysaan.
Bu dee yor walay teraanga, koo xam ne dalaa woo téléphone na la. Xam nañ li may wax. Liñ naan oto, loo ci bëgg wax ma ko, ma def ko tey tey. Foo bëgg kër wax ma ko. Gars yi dañoo nii di bàkku di wax wax, mais man génnatuma ci internet pour lan nit ñi xam ma wala ma. Non, non, damay génn pour di wax ak réew mi.
Jàngale, da ngay jàngale.
Damay jàngale. Te ek ku jàngul nag du jàngale.
Xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu.
Am na sëriñ boo xam ne dafa toog daan ne waxuma xayrukum de. Dañoo toog ñuy waxtaan lu xóot, mu yor àll wu ne day bind. Waaw waaw, mu bind tabat yadda abi wataba.
Oh.
Billaahi la si dañoo àndoon tukki wataba.
Liif la jël def ko ak waaw.
Maanaam ba yàgg mu ne ma dafa am lu may dugal fii, ma ne ko déet yow laay bi nu mu demee nii, mu ne ma non non ñun barke billaahi la si laa lay giñal.
Point virgule la def.
Te man li garaaw dafa am sëriñ su ma àndal tukki. Fi mu ne.
Waaw.
Lu bëri xam naa ko, waaye dama cee teg sama tànk. Waxuma la ñàkk a jàng gi, waaye xol bu bon rek ba noppi di ree nit ñi mel ni ko sa xol baax, c'est un trompeur. Xaw ma jànguma de, waaye baa baax na. C'est un trompeur.
Baax na, baax na, am na.
C'est nous.
Baax na.
Moo tax il faut.
Accent aigu nga ko def baax na.
Waaw, moo tax daal, moo tax waxtaan wi neex na. Moo tax danaa jàngi français de. Waxtaan wi neex na. Sant naa sama nit ñi nga xam ne Yàlla moo ma booleeg ñoom.
Bi ci topp mooy moo tax fokk ñu.
Mara, doo dem nag te dimbali woon nit ñi. Déet, xamal la moo tax. Yaa ngi dimbali nit ñi ci wàllu ngóora.
Surtout.
Ñi am problème mu sëy. Donte ci weeru koor lañ nekk, waaye ñi am seen soxna tamu leew leen. Bu ñu dogee bëgg nañoo sëy ba bëgg.
Yor naa loo xam ne lu mu gàtt gàtt da nga def une heure de temps ci kaw soxna si. Waaye bu njëkk bi da nga def lu mat 10 minute ak 5. Bu njëkk bi. Gis nga sëriñ si nañu wax nit ñi dëgg. Maanaam bu njëkk bi da nga def lu mat 10 minute ak 5. Bu la neexee nga dallus diir booba moom lu mu gàtt gàtt une heure yi day mat. Xam nga liñ naan fas. Am na loo xam ne maa ngi koy liggéey ci mbaam ngonk. Moo tax mbaam mu yéeg di tëb nga dagg ci catu geen gi. Def ko cëwri takk ko. Dara mënu ko ci ngóora. Mbaam mu yéeg di tëb. Bu ko xale yi fowee de da ngay rey de. Nga dagg ci geen gi cëwri takk ko sa digg. Boo yéegee doo wàcc. Bi ci topp mooy yor naa sunguf boo xam ne bu ma ne la ko woon cuux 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 ba tegal la ko. Ba nga ne ko furux. Koo jàpp dana moom nga baal ma. Soxna yi nag laa wax nañ bàyyi di caaxaane. Gis nga nit da ngay réserver sa bopp. Bul di pasar pasaree ëllëg nga war a amuk njaboot xamoo foo koy sotti. Moo tax ndaw profitool nga am soxna am say doom teel a toog na le. Te bàyyi tamit te fexe koo soxna yu njëkk yi ñu tée leen. Te Yàlla rek tax. Bi ci topp mooy yor naa loo xam ne ci wàllum sëy. Saafara lañ koy def, alxuraan lañ koy bindee. Gis nga loolu. Gaa yi dañuy faj ngóora tey suba mu dem. Boo xasee ba naan ko ba mu jaxasoog sa deret dootoo perte ngóora.
Alhamdulilah.
Bi ci topp mooy biteelu bayre bi nga xam ne dama koo fuqati ci gaa yi, gaa yi amatuñ bayre. Baa xam nga ne gaa yi xewi nañ.
Ah.
Waaw, Sénégal fii ban sëriñ moo fi ne fi mu ne?
Yëfi nga xëppoo kon.
Damaa sangoo biteel bi ba noppi denc ci tuuti. Ku ma Yàlla dimbali nga jege ma danaa la ci may. Man nag fi mu ne daanaka dégg tollutuma foo xam ne damay nekk di xëccoo gaay yi wala non non luñ gën a soxla banaa leen ak moom. Bi ci topp mooy maa ngi sant Serigne Cheikh Saliou. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di ñaanal waa daaray Xabbaan. Ñi ngi may seetaan. Am na ku ma dégg mu ne sëñ Saliou mosoo nekk ci loxoy sëñ Saliou. Ma ne ko sama baay di dund. Sama yaay di dund. Sama famille di dund. Dongay sëñ Saliou di dund. Man kon am naa fit de. Te xam nga ne sëñ Saliou damaa bokkoon ci ñiy fanaanoog moom bu guddi gee ma tëdd ci kawam man. Sama waajur yóbbu ma ci moom mu ne ma futeet di bind sama yaram. Faat na.
Loolu dootu amati de.
Waa loolu mën naa yam ak koo xam ne yow yàlla na ma Yàlla baal kenn kenn moo tax dégg sama xol sedd na. Ba tax na Yàlla nañu Yàlla may kooruk jàmm. May ñu luñ def ci poos yi. May ñu sëy yi tas. Te internet bi tax ñibbi wuñ seen kër. Yàlla nañ ñibbi. Bu ko def Yàlla nañ ñibbi. Man loolu laay ñaan de.
Mais bu idda ji jeexagul.
Bu idda ji xam nga sëyu contrat yi dugg ci nit ngir dara. Ku mu jaral. Boo demee ba ca biir di nga ko réccu. Gaa yu bëri guddi gi daanaka dañuy xaw a xeex ci lal bi. Mais lal boo sàcc tëral ci sa jabar boo ci tëddee doo am jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Ay ca mbokk yi, Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou, dégg ngeen waxtaan wu am njariñ wi, dégg ngeen waxtaan ni mu àndee ak ngëneel. Tey yaakaar naa yéen Sénégal yi xam ngeen ne mbiri ndekete kaa bu critique la te kaa bu doy waar la. Serigne Mara nag nitu dëgg la, nee na ma yëf yi fi mu toll jot nañu yeewi Sénégal yi leeral leen ni mbir mi demee, parce que ñaan dëgg la te xam-xam dafa am. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ñëpp am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.